Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bu mag yi, ci bisam yu barkeel yi, rawatina guddi gu mag gi ñu bàyyi ko démb, di guddi gu Laylatul Xadar. Ku wax Laylatul Xadar nag fii ci réew mi, sam xel dana dem ci Soxna May bintu Cheikhul Xadim, borom Laylatul Xadar, nga xam ne mbooleem yi baax rek sëriñ bi teg na ci loxo. Fenn fu ci ne teg na fa jëwriñam joo xam ne mooy jëriñ jullit yi ca bisam, ca bis bu baax boobee. Soo xoolee nisfu Shaaban, borom Daaru Muxti, boo xoolee Kazu Rajab, Sëriñ Fallu, boo xoolee Laylatul Xadar, Soxna May. Noonu la sëriñ bi seddalee bis yu baax yi njabootam gi. Laylatul Xadar nag, Soxna May yóbbu ko foo xam ne wax dëgg Yàlla dolli na bis bi daraja, dolli na ko barke, dolli na ko taar, tax na itam nit ñi mën cee jariñu. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bis boobu yi. Xanaa rek di dëkk ci turandoom wa, muy Soxna Maymunatu bintu Cheikh al Xadim, ñu koy wax Soxna May Kubra, nga xam ne moo bokk ak Cheikh Abdul Xaadir lépp. Soxna May moom yi nag, moom la sëriñ bi tuddee sunu ndey ju baax jooju yi di Soxna May Soxra bi nga xam ne mooy borom Laylatul Xadar. Loolu nag am na lu muy junj, ngir Soxna May dafa bokk ci leeri Sëñ Tuubaa yi, waaye di borom cër boo xam ne ku Yàlla sedd la, ngir mag ñi dañ, sëriñ bi daa waxoon mag ñi ne leen: Maymunatu Mbàkke mi cëru góor la yor, na ngeen ko bàyyi xel. Loolu sax moo waraloon mag ñi daan ko wax Soxna May Kabiir. Gannaaw bi sax, ñi ñëw ci ginnaaw bi te xaw a jekku làmmiñu arab dañoo jàpp ne mag ñi xaj na dañoo juum ci baat bi ba wëlbati ko di wax Soxna May Kubra ba mu gën a siiw. Waaye mag ñi xamoon nañ lépp, dañ nañu réer, luñ mat, luñ mën a, luñ war a xam-xam nañ ko. Waaye ñoom Sëñ Tuubaa rek la ñuy déglu, ndax sëñ bi du juum te lu mu wax dëppoo na ci borom. Gannaaw sëriñ bi dana woon Maymunatu suñu borom cëru góor la ko jox, moo tax mag ñi buñ ko daan wax dañuy wax May Kabiir ngir góoral ko, ngir maanaam dëggal waxi Sëñ Tuubaa jooju ci cëru góor bi. Waaye nag gannaaw jamono day dox te nit ñi dañuy gën di xam, kon di leen bàyyi xel ngir lenn lu ñu mën a jaaree di ca yeb yoon wi du am. Loolu moo tax May Kubra ji mën naa wéy, waaye ku dégg nag nit mu ne May Kabir, moom tax mukk nga jàpp ne laa juum, ndax waxi Sëñ Tuubaa lay dëggal, ndax Sëñ Tuubaa moo la woon cëru góor la yor. Sëriñ bi mu mosaan woo njaboot gu jigéen gi sax duñ ko ca boole, waaye bu mosaan woo njaboot gu góor gi nag, Soxna May day ñëw ngir cëru góor la yor, di ku seddu ci Sëñ Tuubaa. Soxna May moom yi bintu Cheikh al Xadim bokk na ci ay cëram moom Soxna May. Sëriñ bi, xam ngeen bi mu nekkee gànnaar, Cheikh Sidiya dafa am doomam jum ko mosoo nuyoo leel, wan ko ab kaamil boo xam ne doomam bu jigéen boobu moo ko bind. Kaamil boobu koŋ rafet, sëriñ bi bég ca lool. Naar bi tam jàpp ne def na lu rëy ci kanamu sëriñ bi, ndax doomam ji bind kaamil nangam nangam. Sëriñ bi bàyyi ko ci biir, ni ko gone yi waxe. Ba Yàlla dogal sëriñ bi ne ci wër bi ba ñibbi si Njaareem nag, naar ba ñëw gane si Sëriñ Tuubaa, tasanteeg Soxna May mii bintu Cheikhul Xadim, Soxna May Kobra bind ab kaamil di ko jëbal Sëriñ Tuubaa, fekk fa naar ba. Biñ ko jëbalee sëriñ bi, sëriñ bi xool ko, kaamil ba wow koŋ, rafet lool. Sëriñ bi jox ko naar bi mu di ko yéem, mu ne ko: "Sama doom ju jigéen ji moo ko bind." Naar bi ne ko: "Kon de mel na ne sama doom ja ma la wonoon, moom it ko ma la wonoon ca bind kaamil." Di wane ne doomam ak doomi Sëñ Tuubaa ñoo tolloo, te sëñ bi moom daraam tolloowul ak dara kenn. Ba loola jàllee, sëriñ bi daal di jox ndigal Soxna May ne ko: "Teraangay naar bi teg naa ko sa loxo, na nga ko toppatoo." Soxna si daal di dem wut gàtt bu baax, defar ko, defar cere lay ju baax, ya ca war a ànd yépp mu ànd ca, togg cere ju mucc ayib. Boobu jamono teraanga ji gën a rëy ci teraanga mooy cere, cere lay yoo xam ne day am diw ñor rek yam war a am yépp ak ndawal, mooy teraanga ji gën a rëy ci jamono booba. Soxna si indi ko. Bi naar bi xéwloo ba noppi nag, naar bi moo waxal boppam sëriñ bi ne ko: "Su ma sañoon soxna si doon togg xéewal gii nga indi ko ma ñaanal ko, ndax xéewal gi mel ni moom mosuma ko xéewal, sama xol sedd na ci guy." Sëriñ bi yónnee ñu woo Soxna May mu ñëw.
Bi mu agsee ba toog rek, naar bi da ko ne: "Ah, xanaa du kii moo ma joxoon kaamil bi ci bëccëg?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, kii kay moom moo raw sama doom ja, moo man sama doom, ndax sama doom mën naa defar man bindub kaamil, waaye mënut a togg cere ju mel nii." Sëñ bi kàddu googu la ñu wut. Sëñ bi naar bi waxal boppam ne doomi Sëñ Tuubaa du moroomam doomam. Loola di ndam lu rëy ci Soxna May, nga xam ne ba tey taarix da koy waxtaane. Nga xam ne tànk yooyu Soxna May jaar rek, magam yu baax yi ca lañ jaaroon, ndax ki njëkk ci njabootu Sëñ Tuubaa mooy Soxna Faati Ja. Bi muy tàmbali ab kaamilam di ko bind, moo tase gan ak jamono Sëñ Moodu Mustafaa, nga xam ni kaamilam boobu Sëñ Tuubaa la ko jébbal. Soxna Astu Kajoor bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa, moom kaamilam bind na kaamil boo xam ne baayam la ko jébbal Sëñ Tuubaa. Soxna Mariama Kunta mi nga xam ne moo bokk ak Sëriñ Fallu, waajuram wu jigéen Soxna Awa Bousso moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, bind kaamil jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon ñooñu ñu yàgg ci bind alxuraan lañu. Soxna Astu Gaawaan mi magam it, moom mbindam ba tey mi ngi fi des, ñu di ko yéem, nga xam ne loxoom ak loxoom Sëñ Tuubaa mu ne su koo xàmmee. Kon loolu yi la Sëñ Tuubaa am, nga xam ne njabootam gu góor ak gu jigéen ñëpp bind kaamil. Soxna Ami Cheikh, Soxna Tuuti Mbàkke wala Soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ne mook Cheikh Mourtala ñoo bokk lépp, waajuram bind na juróomi kaamil ca wanag ba mu nekkoon di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Doomam bu jigéen boobu bind na juróomi kaamil. Sëñ Mourtala, waxuma la lim bind ci ay kaamil, waaye ñi mu jaarale ci alxuraan ay junni junni nit lañu. Ba tey daaraam yaa ngi ni tasaaroo ci réew mi. Kon alxuraan alali Sëñ Tuubaa la. Loolu moo waral Soxna May liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy boobu yi, ba delloo ndam li naar bi doon xëccoog Sëñ Tuubaa. Soxna May delloo ko Sëñ Tuubaa, naar bi waxal ko boppam, seetal ko boppam. Bokk na ci ay kéemaanam ci alxuraan itam, moom Soxna May am na bis boo xam ne daa xëy rek xelam nekk ci bindal Sëriñ Tuubaa xaaju alxuraan, muy xaaju suuf. Maa ngi tuub sax ci xaaju suuf bi, ndax sëñ bi musta nangu kuy wax xaaju kaw ak xaaju suuf, ndax nee na Sëñ Tuubaa nee na alxuraan amul xaaju suuf, lépp moo kawe. Waaw, xaaj bu njëkk bi ak xaajub ñaareel bi rek la daan wax. Soxna May nag am yéene bind xaajub ñaareel bi. Ndekete booba itam suñ Borom roof na ci Sëriñ Moodu Abib moom borom Daaru Muxti, moom it mu am yéene bind xaajub bu njëkk bi di ko ngir jébbal ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Moodu Abib bind ab xaajam ba mu egg, mu di ko indil Sëñ Tuubaa, fekk Soxna May it ab xaajam yegg na ba mu koy indil Sëñ Tuubaa. Ñoom ñaar ñu daje fa, kenn ku ne jébbale sab xaaj. Sëriñ bi yéem ci Yàlla lool, kii bind na xaaj bu njëkk bi, kii bind na xaajub ñaareel bi, ci ñoom ñaar déggoowuñ, ñu bokk ko indi ñoom ñaar, sëriñ bi boole ko muy ab kaamil bu mat sëkk. Daa daal di yónnee ci borom Daaru Muxti, woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Sa ñaari doom yi, suñ Borom moo boole seen mbir." Keroog la ñu boole Sëñ Moodu Abib ak Soxna May, nga xam ne mooy waajuru Sëñ Moustapha May mi taawu Soxna May. Kon Soxna May moom mii, képp koo xam ne dañ lay tudd di la tudde Soxna May, war ngaa xam ne am nga cër bu rëy ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daana bëgg lool ku ko tudde doom, daana ko santaane. Moom ci boppam tudde na ko, yaakaar naa bu ma juumul, ñaari leer. Maanaam ki ci mujj mooy Soxna May Suxra bi nga xam ne moom la àdduna gën a xam, ndax bokk na ci ñi fi mujj njabootu Sëñ Tuubaa, te Soxna May Kubra moom mi dañ ko tudde woon. Ku Sëñ Tuubaa fonkoon la, koo xam ne mboolem njabootu Sëñ Tuubaa dañ koo fonkoon, muy koo xam ne daa jëkk woon woy lool, nga xam ne maanaam fu mu sonn rek boo ko joxee këyit ak bindukaay mën na laa defal ay abyaat yoo xam ne maanaam ñi dàq woy ci àdduna boo leen ko joxoon duñ ca mën a génne benn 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 yàq-yàq. Muy ku kéemaane koo xam ne maanaam ba tey war nañ ko gën a waxtaane ba nit ñi gën koo xam. Kon Soxna May ngi noonu di jëmm ju baax joo xam ne ab cëram daa rëy ba boo xoolee maanaam barab yi Sëñ Tuubaa defoon dara, barab bu ci ne dem na jël fa la fa gën. Ndax ku ne xam na ne Sëñ Moodu Abib bokk na ci njabootu borom daaru, tey borom cër bu rëy boo xam ne eggoon na ci Sëriñ Tuubaa di wax jox ko am mbind ne ko: "Mouhamadul Habib, sa borom nee na nga bindal ko xasida yii balaa jant bee so." Ca muy lim bu baree bari ak la ci xew, bëgguma gën a guddal kàddu yi, waaye ku àgg ci suñu borom di la binduloo, kooku am na cër. Moom Soxna May jaar na ci ay loxoom, waaye jóge fa Sëñ Mor Soxna, ku ne xam na ko ci njabootu Sëñ Mor Jaara, moom it di kéemaan koo xam ne bokk na ci kéemaan Sëñ Tuubaa yi, Soxna May jaar fa. Ku ne xam na Sëñ Cheikh May, ku ne xam na Sëñ Mor May, di ay kéemaan Sëñ Tuubaa yoo xam ne ba tey ñi xam dara ci yoon wi am na fu ñu leen teg. Waaye Cheikh Ahmadul Mamoun mi nga xam ne daana wax ne li ngeen gis ci man, bu leen jàpp ne doon doomi Cheikh Anta moo ma ko may.
Ka Cheikh Anta liggéeyal ba mu ne ko jërëjëf, may it Modou Mamoun moom laa liggéeyal ba mu ne ma jërëjëf. Kooki soxna May jaar na ci ay loxoom. Ku ne xam ne Sëriñ Amdi Mbakke, ku ne xam ne doomam ju baax ji nga xam ne tey jii moo wutu Cheikh Amadou Mamoun di Sëriñ Abo, ñu ngi koy ziar te ñaanal njaboot képp. Kon nag soxna May a ngi noonu, loolu laa ci bëggoon a indi rek ngir barkeele ko ci bisam bu tedd bi ñu jëm, tey ñaan Yàlla eggal ñu ci te defal ñu ci ndam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.